Ñu dugg dans le vif du débat.
Waaw, jërëjëf Ablaye, di la remercier ci invitation bi. Bëre comme ni nga ko waxee rek, ñuy ñaan Yàlla ci réew mi jàmm ak dal. Gis tey vraiment li Nemmeeku Tour bi def. Le président Ousmane Sonko di sénégalais, di patriote, am droit ne dafay saafonte ak les patriotes. Kon bu ñu gisee mu dem di saafonte ak ay patriotes, ñu gis ci ay incidents, duñ ko rafetlu. Te lépp li ñuy wax rek mooy waa Macky dañu siñ fang Ousmane Sonko. Dañ ko siñ fang parce que siñ fang weesuwul keneen ku nekk mun nga def tournée te doo am problème. Mais benn Ousmane Sonko mooy génn bëgg a def tournée, mu indi bruit, wax mu indi bruit, lépp lu mu jëf mu indi bruit. Ndax lan? Parce que dafa am loo xam ne dañoo réew mi dañoo am yaakaar ci moom, sénégalais am yaakaar ci moom. Yaakaar boobu nag, Yàlla bu yaakaar tas. Peut-être loolu moo tax nag waa ji siñ ko fang, parce que gis nañ ne amul keneen koo xam ne gën na taxaw Ousmane Sonko. Loolu moom Yàlla defal na ko. Bu génnee du woote, nit ñi ñooy ñëw, nit ñi ñooy contribuer, nit ñi ñooy def leneen ak leneen, don de soi ak quoi que ce soit. Ku nekk di am sa yëg-yëg ak sa yaqin ci président Ousmane Sonko. Loolu nag du ci moom, Yàlla la. Te defe naa nangul cëru Yàlla dafa baax, parce que Yàlla li mu moom da koy jox ku ko neex. Tey moom moo aye, suba keneen dina aye. Am na moment boo xam ne nag ñëpp lañ doon wax Ablaye Wade, Ablaye Wade bu génnee àdduna yëpp topp ko. Tey nag li romb peut-être Ablaye Wade mooy Ousmane Sonko, mooy nit ñi ñoo koy jox mu mosuta am ci politique. Loolu nag du ci moom, ndimbalu Yàlla la. Parce que nag nit booy woote dara mu nekk ci lu jub, lu jubal, dëggu, franchement foog nit ñi am yaakaar ci moom, am taxawaay bu ñu am ci moom. Moo tax ñu ngi woo Sénégalais yëpp, di woo tamit waa Macky na ànd ak dal, gëm Yàlla, xam ne li mu yor da koy joxe ci keneen la jëm, parce que daf ko jëloon ci nit, te ba mu ko jëlee ci nit ki mu ko doon bëgg a jël bëggu ko woon, muy maître Ablaye Wade, ba imposé woon ne day def troisième mandat. Moom mu terewul moom mu nu mu tuddati, maître Ablaye Wade am sagesse bàyyi ko mu dem ci jàmm def tournéem. Defe naa 2011 ñëpp gis nañ tournée yi Macky Sall doon def te amul benn jafe-jafe. Kon lu tax moom mënu ko permettre keneen? Parce que moom jàpp nañ ne képp koo xam ne nag da nga taxaw pour opposer ko rek, te mu gis ne am nga benn taxawaay ba sénégalais yi bàyyi la xel rek, foog mu am moom gis-gis bu mu ciy taxawee. Loolu moo tax nag kon moom li ñuy wax rek mooy daf ko siñ fang. Dañ ko siñ fang, mais du dara.
Dégg nga, kon moom jàpp na ni nenn la jéggi très rapidement li.